أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di kontaan bu baax ci ñi nga xamante ne ñooy abonné yi, waaye di leen ñaax ne yéen ñi ñuy topp, di leen abonné tey bés li nga xamante ne mooy cloche bi ngir di mën jot suñu ay notification. Ginnaaw loolu, ñu ngi bëgg a dikk ak yéen ci seen waxtaan wi nga xamante ne moom la ñuy amal saa su ne ak yéen. Tey ñu jël tomb boo xamante ne bu am solo la, muy ci diggante ñi nga xamante ne mooy njiit ak ñamuy jiite. Ndax ku ne xam na ne jamono dafay dox ak actualité bi ñi nga xamante ne moom la ñuy dund ci jamono ji, mooy ñi nga xamante ne doon nañ dagaan baatu réew mi ngir teewal leen te pencum réew ma, ngir mën a yor seen kàddu, ngir jottalil leen seen ay metit, waaye ngir fajal leen lépp loo xamante ne lu tege ci seen kaw la, ci loo xamante ne war nañ koo mën a diggaale ak nguur gi, ngir ñépp ñoo xamante ne ñooy askan wi gis ci seen bopp. Ci loolu, mbokk yi, mu mel ni lislaam bàyyiwul dara, rawatina ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañu. Su fekkente ne dañoo nekk ci mbir, war nañoo xam nag dëgg dëgg lan moo ci taxawaayu jullit bi ak nan la ko war a doxale. Mu mel ni njiit mi nga xamante ne moo jiite dafa am ay àq yoo xamante ne war na ko ci ñi nga xamante ne ñoom la jiite. Moo xam président de la république la, moo xam directeur de société la, moo xam député la, moo xam maire bu ñu faral la, ak yu demee ni ki yooyu. Képp koo xamante ne jox nañ la ndombal tànk, te ndombal tànk la nga xëccu ko ne man yayoo nga ko, war nga koo yor, kon war ngaa xam àq yi nga xamante ne war na ca sa digganteeg ñi nga xamante ne ñoo nga jiite. Ndax nag responsabilité bu ëllëgee yawmal xiyaam dañ koy laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te sàmm bu nekk dinañ ko laaj ëllëg nan la doon sàmme li nga xamante ne moom moo nekkoon ci ay kilifteefam wala ci responsabilité am. Ci yooyu mu doon lim nag ba yëski ci ki nga xamante ne sax dañ koo fal jiital ko, moom bu ëllëgee yawmal xiyaam dinañ ko laaj li nga xamante ne mooy ndomba yooyu ñu ko joxoon, ndax ma ngi ko doon doxale ci na mu ware, ndax ma ngi ko doon teg ci li nga xamante ne mooy àq yi doxoon ci digganteem ak ñi nga xamante ne ñoom la jiite woon. Mbokk yi, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo jiitu wala ñoo jiite li nga xamante ne mooy mbiri jullit yi, moo xam dañ leen a fal wala ñu nome leen, ak ci côté bu manti nekk rek, war na ñoo xam ne am na ay àq yoo xamante ne day war nañ caa taxaw ngir li ñuy sàmm wala ngir ña leen jiital ñu jox leen àq ju mat sëkk ci li nga xamante ne moom lañ leen jiitalee ngir ñu def ko. Moo ndax da ngay jiital nit mu ñëw ba ca béréb ba nga ko jiitalee di fa wane ay jëf yoo xamante ne yu xeebu lay doon, wala ndax dafay nekk koo xamante ne irresponsable lay doon, nga jiital ko mu war laa doxal di doxal boppam. Mbokk yi, jullit yi war nañoo xam loolu, war nañoo ràññee lépp loo xamante ne si yootu nga ko ba jot ko, taxawaay ba nga ca war a am war naa mat sëkk. Ki nga xamante ne moo jiite war na ci moom mu joxe kóolute ci ñi nga xamante ne ñoo ko jiital, ci digganteem ak liñ ko jox, waaye ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala, ngir taxaw ci déglu mboolem loo xamante ne ay laaye biir la yuy jóge ci ñi ko fal, waaye ak ay doxalin yoo xamante ne war na ci moom mu won leen ko ba ñu wóolu ko, xam ne kii kat dëgg-dëgg Xañ na liñ ko jiital de, bu amoon doole ju ëpp lii de, danañu defal lu ëpp li nga xamante ne moom lañ koy séentoo. Ci loolu it, jullit bi war naa xam ne yoon wi muy dox, aji gëm ji, ci lépp loo xamante ne luñ ko jiital la, war naa xam fan lay teg tànkam ngir jotal wala ngir matale li nga xamante ne mooy responsabilité yi gàll ci kawam, ba ñi nga xamante ne jiital nañ ko am xel mu dal ci li nga xamante ne moom lay doxal. Wala ndax da ko faa war a teg yor jikkoy boppam joo xamante ne nit ki loo nëbb nëbb sa bopp, sa jikko dafay feeñ ci anam bu mu manti demee. Moo xam dangaa nekk ci pouvoir bi, ñu fal la ndombal tànk, nga wone ca li nga xamante ne mooy arrogant, ba ñi la jiital sax far laa jéppi. Moo xam dangaa fare ci kujje gi, wane loo xamante ne dalut xelu ñi la fal, ba bu ëllëgee soo laajee nit ñi di am certitude wala di xalaat ne kii, est-ce que suñ ko falee li nga xamante ne dénk nañ ko ko, ndax dina ko mën a doxal am déet. Kon mbokk yi, nit ki ngir mu mën a jiite dafay xam lan mooy wareef yi war ci digganteem ak kim jiite. Ndax bu fekkente ne dañ laa yaakaar teg la fi béréb, ne la lii kat da nga koo war a doxal ngir kenn ku nekk bu dikkee am ca cëram, ngay am ñoo fay sedd wala ñoo fay seet ñoo xamante ne da nga leen privilégié, ñeneen ñi bu ñu dikkee daj loo xamante ne lu metti la ngir mën a jote ci yow. Loolu nekkul li nga xamante ne mooy li gën ci ki nga xamante ne daa jiite. Ndax suñ la xasee fal rek, waratoo xàmmee ki la fal ak ki la falu. Ndeeg la nga doon xëccoo gañe nga ko, yow li la war kay mooy képp koo xamante ne fal na ma ànd ak man, dinaa la jàppale, waaye ku ma falut woon it, loolu am na ca coobareem. War na maanaam ci nit ki mu seet bëgg-bëggam, tànn ki ko neex, waaye bu loolu yépp paasee, man kat maay njiitul ñépp te maa war a doxal li nga xamante ne moom la ñuy doxal. Ci loolu nag, war naa ci moom mu wattu li nga xamante ne mooy kóolute ngir mën a doxal li nga xamante ne moom la ñu teg ci kawam, waaye jiital ca li nga xamante ne mooy ak ragal Yàlla, jiital ca li nga xamante ne mooy ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala. Donte nit ñi dañuy mer ci ne lii muy doxal kat nangam, waaye yow jiitalal Yàlla ci li nga xamante ne mooy li ngay doxal. Su fekkente ne jiital nga ci suñu Borom subhanahu wa taala, leneen lu ñëw rek yow du la jaaxal. Waaye su fekkente ne nit ñépp dañoo d'accord ne kii kat li muy doxal mi ngi doxal lu xamante ne si neex na leen, waaye li muy doxal tegu ko ci njub, tegu ko ci ragal Yàlla, bu boobaa it ma ngay wàcc yoon wa. Kon dañ ne lu baax su ñépp wonee ginnaaw lu baax sax di def leneen naka su noona, du tee lu baax moom lu baax rek lay doon. Waaye su ñépp booloo woon di def lu bon it, du tee lu bon loola day nekk loo xamante ne lu bon rek lay doon. Kon nit ki li mu war a xam mooy suñ ko jiitalee, am na àq yu dox digganteem ak ñi ko fal, waaye am na àq yu dox digganteem ak ñi nga xamante ne digganteem ak ki nga xamante ne mooy Boromam subhanahu wa taala. Ci loolu nag war na muy déglu ñi nga xamante ne ñoo ko fal ngir mën a bañ a juum ci tànn giñ ko tànn. Waaye war na it muy dab lépp loo xamante ne seen ay bëgg-bëgg la ngir nag jaamu seeni soxla ba doxal li nga xamante ne moo tax ñu fal ko. Da ngay gis fii ci réew mi, képp ku ñu fal nga woo say mbokk, ñépp dikk di la ndokkeel, te liñ waroon a def kay mooy dikk di la ñaanal, waaye dikk di tiit ngir ne kat lii ñu la fal ndax di nga ko doxal ci yoon wala ndax doo ko doxal ci yoon. Waaye léegi dañ koy teg fële kay, da ngay woote sax ay xawaareek lu kenn xamut, ñu ñëw di la ndokkeel si ci ne fal nañ la poste bu bees, yow jekk nga, say mbokk jekk nañ. Mbokk yi, nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel ne nit ki bu fekkente ne dafa jóg ngir liggéeyal réewam, dañ koo war a ñaanal, tiitit ci li nga xamante ne moom lay def, ndax li nga xamante ne mooy gravité bi ci nekk ci responsabilité yi nga xamante ne moo tegu ci ndoddam, ngir kërekat réew mii bu fekkente ne dañ laa fal jiital la, képp koo xamante ne sax dund na jafe-jafe, yow yaa gàddu jafe-jafe yooyu. Képp koo xamante ne it am na lu ko naqari, ci yow la koy jooytu. Lépp loo xamante ne luy yàqu la it ci réew mi, am nga ca responsabilité. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon njiit dañ koo war a ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ko fal, Àq boobu mooy dox seen diggante njiit. Dañ koo war a ñaanal, waaye buñ gisee ne ma ngay def naka su dul noonu, dañoo war a jóg alerter ko ne ko fii nga jëm baaxul. Su fekkente ne kuy dégg la, dina mën a déglu ne ah, ñii kat fiñ ma joxoon mooy fi baax, fi nga xamante ne baaxul nag, kon naa arrière, reculer, lépp loo xamante ne lu ñaaw la, lu bon la, ma teg ko ci suuf. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye ki nga xamante ne moo fal, war na ci moom it mu fàttali ki nga xamante ne moom la fal su fekkente ne ma ngay àgg ci sàggan, waaye di ko ñaanal su fekkente ne ma ngay jeng jëm ci li nga xamante ne lu dul dëgg la. Waaye su fekkente ne ma nga jëm ci njub nag, da koo war a encourager, ñaanal ko, ndax jëfin yoo xamante ne mi ngi koy jëf, ngi jéggulu, jëfin yoo xamante ne mi ngi koy jëf, su fekkente ne jëf ju jub la, jëf ju baax la, daa war a encourager jëf ja. Su fekkente ne nag jëf la joo xamante ne dafay suuxal li nga xamante ne mooy démocratie, da koy delloo ginnaaw, dañ koo war a alerter. Bu fekkee kuy dégg la, mu teel a taxaw. Waaye it ñun ñépp ñi nga xamante ne ñoo ko jiital, dañoo war a topp ci moom su fekkente ne fa mu jaar fu neex Yàlla la. Ndax nag dégg ak topp dafay fekk muy nekk ci li neex suñu Borom subhanahu wa taala. Su fekkente ne wàcc na nag yoon wa, ah, li ñu war nag mooy ñu jubbanti ko, su bañee ñu wut keneen teg ko. Mbokk yi, fan yi passé gis ngeen Assemblée nationale ci jiite, maay jiite du ma jiite, ci ay actes yoo xamante ne kenn ku nekk yaa ngi cay doxal loo xamante ne am na ñu ko rafetlu wut. Nit ki su fekkente ne dañ laa jiital, yaakaar ci yow ëllëg ngir jox la réew mi, da ngay wane bon exemple. Waaye su fekkente ne yaay yàq kay, soo yàqee yow mi jiite, kon ñi nga jiite ñoom nan la ñuy def? Kon nañu delloo si xel yi, nañu bàyyi xel ne bu fekkente ne intérêt yi réew mi rek moo ñu ñor, jërut xuloo, jërut xeex, nañu waxtaan ci genn kàddu, dëppoo ngir doxal réew mi jëm ca kanam. Waaye su fekkente ne nag dañoo gis ne kenn ku nekk ay intérêt personnel rek moo la jiital, moom nga jiital ci jëfin yi ngay jëf, kon nag bu boobaa askan wi moom am nañ mat gu toll ni, ah, yow kat boo leen laajee bu ëllëgee ñu téye seen loxo ne kii kat ñun wóoluwuñ ko. Kon lu mat a bàyyi xel la. Waaye kon nañuy dellu ci waxu Borom bi subhanahu wa taala, moom mi ñu waxoon ne: yaa ayyuha allazina amanu atiu llah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ñu wax ci Alxuraan ne ngeen ñi nga xamante ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen topp Yàlla akub yonenteem ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen jiital ci seeni mbir. Ñi ñu jiital ci seeni mbir, li feeg ñi ngi jubal, ànd ak li nga xamante ne mooy santaane Borom bi, nañu topp ci seen ginnaaw, gunge leen te ñaanal leen. Suñ ko jàddee nag wala suñ wàccee yoon wi, ñu xool nan la ñuy jëflante ak ñoom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ala al mar'i al muslimi as sam'u wa taatu fi ma ahabba wa kuriha ila an yu'mara bi ma'siyati, fa isa umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taata, muttafaqun alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit koo xamante ne jullit nga, li la war mooy dégg ak topp. Dégg ak topp ci li ngay bëgg ak ci li ngay bañ. Waaye su fekkente ne dañ laa digal nag ci loo xamante ne daf lay puus ci mooy suñu Borom subhanahu wa taala, nee na bu boobaa nag fala sam'a wala taata, foofa dégg ak topp du fa am. Kon liñ ci mën a jàppe mooy képp koo xamante ne dagaan nga kàddu askan wi bañ jox la ko, nga jëbal jub, nañ la ñaanal topp ci sa ginnaaw, ndax santaane Yàlla la subhanahu wa taala, yonent bi dikk feddali ko. Su fekkente ne nag dañ laa jiital nga wàcc yoon wi di def naka su dul noonu, nañ la jubbanti, teg la ci yoon wi te ñaanal. Wa ilaa ñu génne la, wàcce la foofu, fal keneen koo xamante ne am nañ yaakaar ci moom. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xelit ne bokk na ci àq yi nga xamante ne mooy ñi jiite ak ñañu jiite, mooy dimbali leen ci li nga xamante ne moo tax ñu fal leen. Taxaw ci seeni yitte, taxaw ci lépp loo xamante ne ca lañ nekk, ngir mën a càmbar seeni mbir yi nga xamante ne moom lañ gàll ci seenu loos. Lu demee ni ki ni ñuy dunde, lu demee ni ki jumtukaay yi ñu am ngir mën a liggéey, ak suñ liggéeyee ñu yombalal leen nan lañ ko mën a commercialiser. Mbokk yi, lii la ñuy doyee ki nga xamante ne mooy njiit. Waaye ñu xamal leen kenn ku nekk ci ki nga xamante ne moo jiite, responsabilité bi mu am ci société bi, ngir yombalal mbir yi nga xamante ne moom la ñuy doxal ci li ñuy sàkku.
Képp koo xamante ne bëgg ngaa liggéey, ñu fexe ba yombal jumtukaay yi nga war a mën a liggéeyee. Lii suñ ko doxalee, réew mi dafay jëm ca kanam. Su fekkente ne ku feebar, yombalal nañ béréb bi fajukaay yi ba nga mën a faju. Su fekkente ne képp ku bëgg a bay, yombalal nañ la jumtukaay yi nga war a mën a bayee. Soo bayee ba pare, ñu yombalal la foo ko mën a teg ba man koo jëfandikoo wala man koo soppar ñi ngir man koo jaay, ñu yombalal la ko. Su fekkente ne it da ngay yëngu ci leneen lu mu manti doon, ñu yombalal loolu yépp, environnement bi ñu sécuriser ko ba nga xamante ne kenn ku nekk di nga mën a gis sa bopp te la ngay yëngatu. Mu ne loolu de suñ ko defee, ñoom àq bi war seen diggante ak ñi leen fal, ñoom doxal nañ ko ba mu mat sëkk. Su fekkente ne nag dimbali wuñ leen ci seeni responsabilité, bu boobaa nag dañuy dikk ci beneen xar kanam boo xamante ne dafay salfaañee dëkk bi te dafay indi meneen melokaan woo xamante ne gënut ci li nga xamante ne mooy dëkk bi. Mooy li nga diggee woon ak ñoom defoo ko, la nga leen waxoon ci kàddu sàmmoo ko. Bu boobaa nit ñi dañuy fippu, te fippu dafay yàq li nga xamante ne mooy ab dëkk. Kon yal nañu Yàlla defal ay njiit yoo xamante ne danañ xam àq ji war seen diggante ak ñi ñu jiite. Waaye yal nañu Yàlla defal ñun ñi ñu jiite it ñu xam àq yi nga xamante ne war na suñu diggante ak ñi ñu jiite, ngir mën a doxal li nga xamante ne mooy responsabilité ak sàmm li nga xamante ne mooy réew mi, ak aar li nga xamante ne mooy sunu démocratie, ngir ñoŋal li nga xamante ne mooy sunu dund ak sunu sag. Ndax nag am réew su fekkente ne ñi ngay pëccaxoo rek, yeneen réew yoo dañ leen di seetaan ci anam woo xamante ne rafetut, jekkut. Kon yal na Yàlla sàmmal ñu sunu réew mi, yal na Yàlla sàmmal ñu sunu njiit yi te delloo ci seen xel ba ñu dellu ci siraatal mustaqim, ngir mën a teg seen tànk fa nga xamante ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, moom mi nga xamante ne moo jiite woon diine ji, waaye moo jiite woon politique bi nga xamante ne moo doon doxal dëkk ba. Kon loolu rek doy na ci sëkk ci jullit ñi ñu xam ne responsabilité mënta paase xam sa bopp, xam sa diine, waaye xam ni ngay doxale sam réew. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Di leen wax ne woy leen di abonné, te su ngeen bësee abonné ngeen bës cloche bi ngir mën di jot suñu ay vidéo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.